Seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko mi jëm Assemblée nationale ngirub déclaration politique générale ak Barthélémy Dias mi bëggoon a gonte démb ab conférence de presse ñu tëjal ko mairie ba. Ci ñaari xew-xew yi fa la yéenekaay yi xëy fàngam. Premier ministre réew mi di Ousmane Sonko ci xët mu njëkk Réew mi quotidien, journal bi bind na ajuma ji di ñëw di yem ak 27 ci weeru décembre ca la war a dem Assemblée nationale ngir defi ab déclaration politique générale am ci kanamu député yi. Sour soi nañu ndax yàlla Ousmane Sonko dem jano deg député yi ngir leeralal waa réew mi li mu namu ci réew mi moom ak gouvernement am. Lii ko di ne ko ndax yàlla it premier ministre nekk dans la légalité, ndax yilimaani jëwriñ cim réew li ñuy xaar ci moom mooy bu ñu ko tabbee mu dem ci péncum ndawi réew mi wax waa réew mi li mu namu ci ayam. Waaye li ñu seetlu mooy Ousmane Sonko ba ñu ko falee ba léegi daanaka léegi tey mu def 9 weer ñi ngi koy xaar boobu ba léegi defu ko, mi ngi koy soog a bëgg a def nag. Vox Populi mi bind ne enfin Sonko defi déclaration politique générale am 27 ci weeru décembre. Dellusiwaan ak ñun moom yéenekaay bi ci jalti jalti gi ñu dund ci déclaration politique générale bu Ousmane Sonko bi. Sud Quotidien xëyee moom it xibaar bi ci xëtamu njëkk, nee nañu premier ministre Ousmane Sonko dina dem Assemblée nationale àjjuma 27 ci weeru décembre ngir def déclaration politique générale am, ndax yàlla mu wane li mu denc ak ni mu mëne. Moom premier ministre Ousmane Sonko mi jëm Assemblée nationale, public yéenekaay mi ngi laaj ndax dana fax lu yees lu mu waxul ci réew mi weeru avril ak léegi, ndax daanaka moom Ousmane Sonko wax na lépp. Ak lu ci mën di am, le public yéenekaay gis na ne mbabba du weesu 3 fan. Fan yi ki aw turam ak i mbiram saf-sàpp ci yéenekaay di Barthélémy Dias mi ngi wàcc xët mu njëkk journal Les Échos. Yéenekaay bi nañu ab conférence de presse la bëggoon a def démb, gont dem ca mairie bu Ndakaar, waaye ba mu yeggee fekk ci buntu mairie ba ay takk der yu geetaru ba dëgër. Ba mu ñëwee bëgg a dugg ca mairie ba, alkaati yi ne ko du fi, toppaatal say tànk. Ñoom waa police, journal bi mi ngi ñuy wax ne mayuñu benn conseiller mu dugg ca mairie ba, mayuñu it kenn ko fa defub déclaration. Déclaration bi mu def ci xët mu njëkk journal Tribune, Barthélémy Dias ma nga fay wax ne li am ci réew mi du dara lu dul ab dictature. Mu dolli ci moom Barthélémy Dias ne li taxoon mu bëggoon def ab conférence de presse mooy dafa bëggoon a xamal waa Sénégal ak waa àdduna bi ñi ñu jiite lan mooy seen jikko dëgg-dëgg. Journal Tribune nañu ndaje moomee waroon a doon ab simple conférence de presse, ci ay jàppante ci la mujj. Ba mujj gi moom Barthélémy Dias ci benn supermarché bu nekk ca wetu mairie ba fa la ñu ko dugal. La Sénégal nañu ci Auchan ba la fa la Barthélémy Dias mujj ne kuy ndugg ravitaillement. Incompétent point actu mi ngi ñuy wax ne moom la waa Conseil constitutionnel tontu Aïssata Tall Sall, présidente groupe parlementaire Takku Wallu, ci recours bi mu leen yóbbuloon ngir doon ca sàkk ñu neenal bureau Assemblée nationale bi ñu taxawal keroog. Li tax nee na mooy bi ñu taxawal bureau bu Assemblée nationale wàccu wuñu ak li ñu naan parité. Li ko juróom-ñaari sage ca Conseil constitutionnel tontu moom honorable député Aïssata Tall Sall mu di suñu mën-mën yeggul ci di àtte li nga fi kalaame. Point actu nee nañu maître Aïssata Tall Sall nee na dégg na tontu li. Aïssata Tall Sall prend acte. Njiital acte di Abdoul Mbaye ci xët mu njëkk journal Le Mandat, moom neexi tubaab ma nga fay wax ne budget bu Sénégal bi ñu ne jàpp nañu ko ci 6395 milliards, nee na da ci am xel ñaar ak xiini miina. Xel yaar ak xiini miina am na ci dellu si Doro Gaye ci Sénégal. L'Observateur moo ko bind. Ubbil yéenekaay bi. Moom l'homme des affaires bii di Doro, ginnaaw bi ko waa Interpol tege loxo keroog ca France ndax mandat d'arrêt international bu justice bu Sénégal gàlloon ci loosam, ak dellu sem ci Sénégal, L'Observateur nee nañu wóoragul. Li tax nee nañu moo di moom Doro Gaye, ab médecin di docteur bu fekk baax ci Italie moo ko defal ab certificat médical buy wane ne Doro Gaye dafa yore ab feebar boo xam ne mënut a ànd ak di nekk ci kaso.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com.